Ci kàddu gi ñu daal di koy nag door rek situation bi am ci wàllu nag mbasu Covid 19 bi. 15 ci ay cas yu bees tey jii moom la ñu daal di nag dëggal ne amee nañu, ngeen jégal ma, coronavirus bi. Autorité yi yëngu ci wàllu nag santé jàpp ne 14 yi ñoom cas contact suivi la ñu ngi leen doon rek topp ndax njortoon nañ ko. Bi ci des nag mooy transmission communautaire, ki xamul fa ñu ko daal di nag jëlee. Juróom-ñaar ci ay patients yi nga xam ne jamono ji wér nañu ba war a rek ñibbi. Bilan bi nag mu ngi gën di yéeg ndax 314 cas yi ñu daal di diagnostiqué positif. Directrice bi ñu dénk wàllu santé publique di dellusiwaat ci point bi di Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 227 test yi nga xamante ne réalisé nañ ko, 15 ñoo ci dellu si positif. Ci yooyu na 14 yi nga xamante ne ñu ngi leen di tuddee cas contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di saytu. Am na tamit benn cas bu ñu tuddee cas bi nga xamante ne dafa jóge ci transmission communautaire. Juróom-ñaari malade yi nga xam ne dañ leen hospitalisé woon ci suñu service yi ñu feebar, biñ leen saytoo dellu si nañ négatif, mooy wane ne wër nañu. Wërgu yaramu malade yi nga xamante ñooy des te ñu leen di faj mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii, 312 cas moom la ñu déclaré positif fii ci Sénégal. Ci yooyu, 190 moom la ñu wax ne tane nañu, ñaar ñoo ci génn àddina, benn lañ ci évacué. Ci loolu mu des 121 yi nga xam ne ñu ngi leen di continuer di faj ci suñu structure yi. Ministère la Santé Action sociale mu ngi ñaaxaat population Sénégal yi ñu doolee fagaru ci li ñuy wax mesure de prévention individuelle et collective, muy lépp loo xam ne moo leen di aar ci feebar bi ñuy wax Covid 19.
Ñu daal di nag wéy ak yéen ba tey ci wàllu Covid 19 boobu. Ziguinchor daanaka enregistré nañu seen cas bu njëkk bi bàyyeekoo ci transmission communautaire googu. Mu nekk ab waay bi nga xam ne nag daanaka sori na ci wàllu nag at, dëkkoon quartier boobu ñuy wax Lyndiane. Moom nag ay jegeñaaleem ak njabootam yëpp la ñu daal di nag yóbbu ci ab hôtel, def leen quarantaine ngir daal leen saytu ba noppi. Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi.
Coronavirus bi signalé waat na fii ci diwaanu Ziguinchor. Bi la yoon nag mu ngi jógee ci li ñuy wooyee cas issu de la transmission communautaire. Moom nag ñu ngi koy yóbbu ci unité de traitement buy faj ñu yore jàngoro jooju ñuy wooyee coronavirus ci centre hospitalier régional bu Ziguinchor. Moom nag benn nit la bi nga xam ne atam dafa sori lool te dëkk ci quartier bu bëri nit boobu di Lyndiane te nekk ci périphérie bu Ziguinchor. Bu ñu sukkandikoo ci benn source hospitalière, nit kooki nga xam ni dafa feebar nag xamul fu mu jëlee way jàngoro joojulee. Njabootam, ay jegeñaalam ak ñëpp ñi nga xamante ni yaakaar nañu ni am nañu contact ak malade boobu le nag daal nañ leen di yóbbu quarantaine ci benn structure hôtelière bi nekk fii ci commune bu Ziguinchor. Cas boobu nga xamante ni nag mooy ñeenteel cas confirmé ci diwaanu Ziguinchor, moom mooy bu njëkk bi nga xamante ni mu ngi jógee ci transmission communautaire. Li ni mel nag daal di indi njaqare bu rëy rëy ci quartier bu Lyndiane, quartier boobu nga xamante ni sax moom moo njëkk enregistré cas confirmé coronavirus fii ci diwaanu Ziguinchor. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Ben Michel Kanfoudi. Guédiawaye itam 11 ci ay cas positif Covid 19 la ñu daal di enregistré. Personnel santé bi di woo nag ku ci ne mu daal di fexe lañ ko digal ci wàllu aaru ci feebar bi nga daal di koy def. ONG Oxfam lëkkaloo ak Eve Eau Vie Environnement, ab kuréel la. Ñoom nag daanaka wuyu si nañu wooteek waa kër ga docteur yooyu ndax matériel yu am solo bu ñu xayma ci 15 million daanaka daal nañ koy teg. ONG Oxfam nee na daal engagé wu nañu ngir rek lépp lu aju ci sensibilisation bi ñu daal di koy amal ngir wàllante bi man rek daal di dagg. Banlieue, Alaaji Moussa Thiam.
Département bu Guédiawaye am na ci lim lu toll ni 11 ñi nga xam ni dañoo amee feebar Covid 19 te ju si bëri tukkee ci li nga xam ni moo di cas communautaire yi. Ba tax ni nag ñi yor wàllu paj gi daal di sàkku ci askan wi ñu gën cee dugal seeni loxo, rawatina ci ñu respecté lii di geste barrière yi, tey sàkku tamit lii di engagement communautaire u askan wi. Omar Guindo Diop, médecin chef bu district bu Guédiawaye.
Dañu foog ne xeexum santé kese la, waaye du xeexum santé kese, waaye xeexu ñëpp la. Lu naa nit ki nañu respecté distanciation 1 mètre bi, lu am solo la. Mais également nit ki mën a sol masque bu ñu génn si dëkk bi wala bu ñu nar a nekk, surtout yenn zone yoo xam.
Xamante ragal nga ñu bëri nekk fa communauté yi ñu engagé acteur communautaire def muy bàjjen gox yeeg relais yi.
Ngir indi tontu ci li nga xam ne moo di sàkkuteef personnel autorité sanitaire yi, ONG Oxfam lëkkaloog ONG FDO Vie Environnement nag daal di jàppale ci lu toll ni rek valeur 15 millions ci ay jumtukaay ni pour rek aar personnel santé bi yëngatu ci wàllu Covid 19 bi. Abdou Diouf moom mooy secrétaire exécutif bu Eve Eau Vie Environnement.
Lu nu war a taxaw la ci loolu, ñu ñëw pour dooleel district sanitaire bu Guédiawaye, jàppale ko ci yenn jumtuwaay yi ak matériel pour liggéey. Loolu am na ci ay masque, am na ci ay jumtuwaay pour raxas loxo ak aussi jumtuwaay yi nga xam ni boo ko diwee ci say loxo mën nga aaru ci feebar bi ak ay masque. Boo ko xayma weesu na 15 million.
Mu doon nag loo xam ni ñëw na ci waxtam loolee tukkee ci médecin chef bi nga xam ni mu ngi xamle ni daal li ñoo di personnel de santé seeni protection war nañ see war a gën a mën a bàyyi xel.
Pour jàppale ñu si xeex bi, xeex boo xamante ni ñëpp si la ñu nekk te mënoo xeex te amoo ay armes. Donc mais thermoflash bi important la tey dafa war manqué la, donc dafay ñu jot ko doon boo xamante ñu jàppale bu baax a baax a baax si prise en charge, mais dina améliorer et renforcer dépistage précoce yi ñu mën a def si yenn cas yoo xamante ne probablement mën na nekk symptomatique.
ONG bi di Oxfam nee nañ dinañ dugal seen loxo ci jëm ci wàllu sensibilisation communautaire bi, loolee rek ngir gën a wàññi li nga xam ne mooy cas feebar bi nga xam ne dafa tukki ci cas communautaire yi, rax ci dolli ñu gën di ñoŋal li nga xam ni moo di geste barrière yi, rawatina foofee ci région bu Louga. Gannaaw nag ba ki nga xam ni moo di Oumar Kabore bii di directeur ONG Oxfam daal di koy xamle. El Hadj Moussa Thiam moo doon jokkoo ak yéen fii ci Guédiawaye pour la rajo Sud FM.
El Hadj Moussa, jaajëfal ko. Lu aju nag ci cas yooyu le luy xeeñ nag ci wàllu scandale jëm ci nañu séddale ceeb bi ci wàllu Covid 19 bi, Forum Civil nee ñu moonte de artu woon nañu ci li ni mel yoon yañ koy daal di nag jaarale. Tey jii nag nit ñi nga xam ne daal seen yéene sellul ñoo nekk ci ab situation boo xam ne nañuy daal di yore mbir mi teguwul ci yoon. Tax nag vice coordonnateur bu Forum Civil ne mbir mi faaw ñu daal di koy rek dakkal li aju ci wàllu nag nañuy séddale marché yi, surfacturation yi ñuy daal di nag def. Jàpp ne képp koo xam ne laale nga ca war nañ laa teg ci yoon. Abdoul Aziz Diop mooy vice coordonnateur bu Forum Civil, ñu déglu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Li ñu ko jàngat d'abord bettu ñu ne naqarlu nañ ko ba fa naqareen, parce que dañoo teeloon artu daal ni lu mbir mi jàmp jàmp, nañu fexe ba lépp luñ ci def rek na nekk jaar ci yoon, waaye na nekk aussi njariñal askan wi. Benn bi pour faagaagal feebar bi, mais beneen bi aussi pour tey atténuer souffrance su population yi. Mais malheureusement li ñu constaté bërki démb ba léegi ci coow li mënoon na ñàkk, coow loo xam ne tey jii réew mi yëpp ñu ànd pour faagaagal feebar bi, ay nit bëgg ci jël porox ndool. Man waxoon naa ko keroog déjà devant si sur Sud FM laa ko waxoon avant au nom du Forum civil te ni ñu dundee woon ci Ebola bi, dundee woon sida, dina am ñoo xam ne dinañ profiter ci corona bi pour dund ci. Et loolu lañ commencé gis, ñoo xam ne ay nit pour des intérêts purement individuels ñu bëgg a profiter ci situation bi. Loolu raf ngor nangu ko, diine nangu ko. Léegi nag problème bi mooy autorités yi ñoom ñoo war a jël matuwaay ci war.
Waaw, naka lay mën a def nag léegi nag ba indi coppite yi, rectifier tir bi, naka lañ mën a def?
Waaw, li ñu mën a def mooy, xam nga, président moom muy au niveau stratégique, li mu waroon def yow def na ko, mais tey ñu nekk ci opérationnalisation bi, muy diggante ministère bi ak ñu ko seqal, foofu la mbir war a nekk. Les commission boobu ñu waxoon dañ ko war a teg lu mu jàmp léegi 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 lu gaaw: Assemblée nationale, état, secteur privé, société civile, ba ci presse bi, mu am redevabilité aussi, lépp lu ñu fay def mu leer. Loolu suñ ko defee, ñu càmbar nag li ñu jot a joxe, parce que am na lu ci ba pare, mais ñu jot a xool marché yi nga xam ne joxe nañ ko, su dee dafa am surfacturation, su dee am na ci loo xam ne tey méngoowul ak tey principe de bonne gouvernance, ñooñu nga xam ne tey jàll nañ ko bala muy sori, ñu nangu ko ci seen loxo ba nga xam ne lii dëgmalaat dinañ ko teg ci critères yu leer nañ mu war, parce que coow li dafa baaxul sax ci coow li. Mënuñu boole coowu corona ak coow naqar boo xam ne Sénégal yaa ngi koy dund ci wàllu ndóol, ci wàllu angoisse, ñu dugg ci boole nag ay nit rek ay individuellement. Ñooñu man je pense que dañu war a nangu marché yi, teg ci daan ba pare nag topp circuit bi, ñi nga xam ne ñu ci diggante boobu yëpp, muy wàllu conflit d'intérêt, muy intermédiaire, muy ñi nga xam tey dañuy def aussi clientélisme, ñoom ñëpp tey président, mais je pense que day jël mesure bi ci war, mu nekk sanction.
Ñu daal di nag desandi ba tey ci coow loole. Directoire bu PUR, parti unité ak rassemblement, ñoom itam ñaawlu nañu yenn ci ay rëq-rëq yi ñu daal di nag gis ci anam bu ñuy séddalee ceeb bi ci taxawu askan wi. PUR nee na daal lépp lu ñu mën dinañ ko daal di nag def ba contrecarrer mbir yooyu nga xam ne ñu ngi koy daal di nag doxal. Nee ñu faaw ñu daal di nag teg ab nag doxalin boo xam ne dafay daal di tegu ci ab yemale. Khalifa Ababacar Ndiaye mooy coordonnateur bu PUR, ñu déglu ko ak Ndeye Mariam Ndiaye.
Donc li ñu seetlu actuellement mooy que ni am na ay dérives, am na ay manquements, am na ay scandales yu commencé génn concernant gestion fonds bi nga xamante ni moom la ñu wax ni moom la ñu mettre en place pour jàppale Sénégalais yi ci couvre-feu bi. Après ces remarques, donc PUR dina mettre en garde régime bi pour wax leen ni lépp li nga xamante ni ñu ngi koy def ci ay actes yu dellu ci gouvernance, ci dellu ci ni ñuy doxalee fonds yi nga xamante ni moom lañ prévoir pour wax ni moom lañ war a jàppale askan bi, pour que lépp lu ci am ëllëg ñu topp ko, càmbar ko, saytu ko, te lépp luñ ci war a dénoncer dinañ ko dénoncer, parce que aussi ak régime bi tam nañ di gis genre doxalin yu mel noonu. Donc li ñuy wax Sénégalais yi ci kàddu du bokk mukk ak li ñuy jëf ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ déclaré ne moom lañ war a def. Donc c'est pour cela mu ngi artu état bi, mu ngi wax tamit Sénégal yi Macky Sall dérive yëpp yi nga xamante ne ni ñu ngi koy dénoncé dina ko topp càmbar, dina ko aussi lépp li nga xamante ni war na ko dénoncé dina ko ci dénoncé. Beneen bi aussi mooy mu wax ni c'est pas parce que Macky Sall dafa woteel boppam ci ak benn loi bi ni c'est anticonstitutionnel que Assemblée nationale bi war a toog rek di seetaan ak li Macky Sall di def actuellement, génnee armée bi ci tey nit ñi, jël aussi ay xaalis yu bëri ne dafay jàppale nit ñi, alors que c'est pour enrichir des clientèles politiques. Te xam nañ généralement li am ci enrichissement boobu, c'est que dañuy fay ay nit lu toll noonu ci alal, mais au fond amul dara lu ci jaar.
Yëf yi nag daal di ñu daal di koy méttitlu lool, mouvement Agir, waaye gis nañ ne xeetu diversion la daal, bañ a jublu ci li nga xam ne mooy solo bi. Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Bocoum, nee na daal li ñu war jamono ji mooy fexe ba feebar bi daal di fiy jóge. Ñu déglu ko ba tey ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Waaw, loolu dañ koy ñaawlu, dañ koy ñàkk rafetlu lool. Dañuy wax sax ne dafa ñaaw, ndax nag fi ñu toll lu mel nii daf ñuy jëlee yóbbu suñu xel si loo xamante ne ni jàppoon nañ ne waroon na nekk suñu ginnaaw. Lu ñu war a def suñu xel def ko suñu kanam mooy nan la ñuy def ba génn ci situation bi, ndax balaa nga naan naam ne fa. Situation bi nga xamante ne virus dafa am ci dëkk bi, am ay nit yu ko yor, xamuñu ñan lañ. Ñun fi ñuy xaar gouvernement bi mooy ñu wax ñu stratégie bu leer nañu nii la ñu bëgg a def pour fii quelques mois nit ñi mën a liggéey, retrouver seen liggéey, parce que ñu bëri tey liggéey yi ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ñu xam nan la ñuy génnee situation bi. Tey population yii di déglu gouvernement bi, ñu naan leen bàyyi leen ñu bàyyi, def leen ñu def. Suñu demee ba gis ne ñu ngi profité ci occasion bi di def lu naka sudul noonu, di ci profité di joxe ay marché ci façon yoo xamante ne kenn rafetluwu ko, dafa ñaaw te dafay yàq lu bëri, parce que koo xam ne moom rek ngay déglu, moom rek ngay xaar mu wax, soo demee bu mënatoo ko wóolu, dafay doy waar lool. Moo tax dañ koy ñaawlu te ce n'est pas le moment, parce que gëm nañ ne tey su dee ñu bëri bàyyi nañ lépp di déglu gouvernement bi, lu ñu wax ñu def ko, waroon nañu épargnel mbir yu mel nii. Vraiment ñaaw na trop, rusul na si réew mu mel ni Sénégal.
Ay scandale ak nag xalaat yu ñaaw yoo xam ne daal fës na ci plan riposte bi ci coronavirus bi, gouvernement bi ñu daal di ko ci nag joxar bi baaraam. Yooyu na nag xeetu soupçon boo moyul nag mën na yàq élan solidarité bi nga xam ne nemmeeku woon nañu ku ci ne di ci daal di def sa ñaq ak li nga xam ne mooy sa alal. Loola itam mën na indi xeetu nag frustration, mer ñenn ba sax mën jur yenn ci ay xeetu tension. Loolu la ko daal yenn ci ay sociologue daal di jàngatee. Adja Issa Niang.
Ay ñaawteef ci mbir yi ñu tëral ngir xeex ak wopp ji di coronavirus, ger, def lu la neex, jox ña la jege, njuuj njaaj, yooyu yëpp nekk lu ñu njort ci li nga xam ne moom mooy jënd dund bi ñu war a séddale askan wi, nañ koy yóbboo ci biir réew mi ak nañ koy séddalee. Loolu yëpp nekk loo xam ne dafa nar a gàllankoor xeex bi ñuy xeex ak Covid 19. Njort yu ñaaw yooyu mun naa tas ndimbal bi nga xam ne ñëpp ñoo ci tàmbali woon dugal seen loxo. Loolu la docteur Souleymane Lo, xelam màcc ci wàllu sociologie, ragal.
Ñu dem ba gis ni ci doxalin bi gis nañ ci ñoo ci xamante ni ñoo ngi leen di njort ni waruñoon a laalee ci anam gi ñu laalee ci mbir mi, ba nga xamante ni tey ñoo ci gën a jëriñu ci ñi nga xamante ni sax tax ñoo taxoon ndimbal li jóg. Donc suñu gisee lu mel noonu, dafay xaw a ñaaw, dafay xaw a nekk loo xamante ni dafa mën a yëkkati xolu ñi nga xamante ni dañ doon Def seen loxo ci seen poche pour ci jàppale, parce que dinañ gis ni kat jëratu ko, ndaxte li ñuy def kat jëmatut fi taxoon ñu koy def. Ñeneen ñoo ci jëriñu, ñeneen ñoo ci profité ci situation bi pour gën a enrichir, ndax li koy waral moo di seen position bi ñu am, soit wala statut bi nga xamante ni am nañ ko, soit bokk nañ ci parti wala bokk nañ ci ñuy jàppale benn anam parti au pouvoir wala yu mel noonu.
État d'urgence ak loi d'habilitation bi nga xam ne dafa jël sañ-sañ yépp dajale ko ci loxo njiitu réew bi warul may rek ñuy def loo xam ne dëppoowul ak yoon, ndaxte mun naa jur lu gën a metti coronavirus. Docteur Souleymane Lo ne lu mën a ne la.
Mën na am benn sacré coup bu muy recevoir ba nga xamante ni tey dina indi jiixi jaaxa ba indiwaat yeneen i jafe-jafe yoo xamante ni ci sunu wàllu dëkkin nag dundin lu xaw a doy waar, ndax daf ci am loo xamante ni mbirum éthique la, maanaam ci mbirum moral la. Nit ki war na xool ba nga xamante ni comportement bi muy dox, même su loi amuloon, mu nekk comportement bu mucc ayib, nañ ko def ci lu ànd ak éthique, lu ànd ak moral.
Wopp ji di coronavirus mi ngi gën a law ci biir réew mi, te it li muy fësal moom mooy mal gouvernance, maanaam muy yoralin bu setul li nga xam ne moom mooy alalu réew bi, te loolu mun naa jur fitna ci biir askan wi jamono yi nga xam ne daanaguñu coronavirus.
Daanaguñu ko. Adja Aïssa yëpp ci wax sa xalaat bi dinañ ci daal di nag addu. Collectif bi nga xam ne nag ñooy mooy formateur yu enseignement supérieur, njàng mu kawe mi, ñu ngay daal di nag artu ci jamono crise bi am ci wàllu Covid 19 bi. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bi, nee na daal ay rëq-rëq jëme ci wàllu nag vacataires yi daanaka dina am, boo moyul du ñu am seeni nag payoor. Cheikh Moubarak Wade di woo état bi ak mu daal di nag fexe dugal ci plan urgence bi ñi nga xam ne nag mooy directeur école yi, fexe itam ba lépp loo xam ne aju na ci module yi nga xam ne war nañ ko mën def, ñu daal di ko ci rek sóoraale. Ñu teewlu kàddu yi Cheikh Moubarak Wade ci jokkoom ak Adja Xabsa Iliman Wane.
Waaw, xam nga nguur bi déjà dafa yoral xaalis bu bëri école yi, waaye ci biir école yooyu noonu dafa am li nga xam ni mooy li ñuy wax tàggatkat yi, mais ci école yu mag yi. Donc tàggatkat yooyu noonu ñoo tax suba nga gis nit ki nekk journaliste wala nekk avocat wala leneen. Donc ñooñu dañu leen war a jël en considération. Si biir tàggatkat yooyu dafa am ñoo xam ni am nañ salaire, chaque mois école da leen di fay. Am na si ñoo xam ni amuñu salaire, da ngay ñëw nga jàngale nga pare ñu fay la. Ñooñu nag ñoo considéré pratiquement 70 % ci effectif yi. Waaw, léegi nag ki nga xam ne dafa commencé def di jàngale, état bi ñëw, kenn mënu ci dara, Covid 19 moo ñëw lëmbe dëkk bi, àdduna bi, ñu ne la nañ tëj école yi, donc vacation yi dafa arrêté. Léegi ñu ne la loolu jàngalewul duñ la ko fay, alors que pourtant vacation yi dañ ko teg, am na vacation xam dañ ko programmé. Léegi nag comme te nag mois bii nii am na su suñuy naataango yi ñu bëree bëri yoo xam ni tey ay ndaw la leen fay. Léegi tamit mois prochain duñ leen fay, duñu am benn salaire parce que jàngalewuñu. Ñoo tax nag ñu woo l'état du Sénégal ne ko ci dispositif yi nga jël nii di dimbale population yi, ñooñu noonu nga xam ni 70 % lañ ci effectif si jàngale, parce que ñoom ñoo nekk ci buntu permettre nit ki mu nekk professionnel wala dem am salaire am. Donc kooku nañ ko bàyyi xel. Moo tax ñu leen di woo tamit waa école yi tamit, les directeurs d'école, ne leen tamit même si aujourd'hui ñu bëri du ñu am salaire avec seen vacation, ñu nañ leen bàyyi xel aussi tamit, ndaxte dañoo bokk ci effectif u école yi. Moo tax ñu ngi woo état bi ci dispositif am bi mu jël d'urgence bi, somme yi nga xam ne génne ko, nañu ngi bàyyi xel 70 % yi nga xam ni tey ñoo nekk di jàngale, nekk ay professionnel, nekk ci école yëpp di jàngale, nekk tam ci université yu mag yi nga xam ni privé public la.
Waaw, ñu daal di ñëw nag ci xibaaru tiis bi di Sénégal daal di ci dal, mooy génn ak àdduna Souleymane Gueye Cissé, moom mi nekkoon secrétaire général bu Ligue de LD Debout. Ñoom nag génn na àdduna, kon mu nekk perte boo xam ne bu rëy la ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay naataangoom yi fare ci gauche bi. Pape Sarr kenn la ci ñoom, mooy porte parole bu LD. Kàddu yooyu la daal di nag yëkkati, di ngeen ko daal di teewlu sax ci ni mu gën a yaatu ci xibaaru tubaab yi. Ñu daal di ubbi beneen pàcc bi, wàllu tàggat yaram. Ñëw ak lii nga xam ne nag moo aju ci xew-xew bi tàllu tàggat yaram, dañ ciy daal di nag teewlu lu banqaas bi aju ci wàllu duñ koy waxati, banqaas bi aju ci wàllu course ak kii nga xam ne nag mooy Amadou Dia Ba, moom mi nga xam ne nag daal di nay yëkkati kàddu ci banqaas googu, jàpp ci rëq-rëq yi ñu daal di am, rawatina ci jamono yi ñu daal di suspendre lu bëri ci wàllu nag compétition yi ak jeexital yi nga xam ne nag war na koo mën a am. Dañ koy teewlu moom Amadou Dia Ba ci micro El Hadj Malick Ndiaye.
Loolu moom yomb na tontu parce que athlètes yëpp ñu bokk ci élan de solidarité bi nga xam ne nos leaders politiques lancé nañ ko, les ministres des santé lancé nañ ko, nos ministres des sports Lancé nañ ko pour que vraiment ñu confiné wu, toog seen kër, xaar ba virus bi passé, di ñaan Yàlla, Yàlla jële fi virus bi. Loolu yëpp lu métti la ci athlètes yi, parce que fii athlètes yi Sénégal yi ñu ngi doon préparer championnat régionaux, ñu ngi doon préparer championnat nationaux, ñu ngi doon préparer championnat d'Afrique à Alger, am na ñu qualifié woon, ñu ngi doon préparer Jeux olympiques. Donc dina metti ci xol, mais soo xoolee ne ñuy dee ci àddina yëpp, te dee bi lan la? Ah, virus bi mooy propagé wu te nit ñi ñoo koy yóbbu. Donc athlètes yi ñu ngi toog seen kër di envoyé ay vidéo, di wax man ni laay def sama kër, di wax li laay def sama kër, di préparé wu mbiri jamono su lii demee ñu mën a reprendre, parce que ñëpp xam nañ ne ren compétition sportive mënul am. Donc su lépp demee ay mois de octobre wala yu mel noonu, di ñu préparé compétition yi nga xam ne moo waroon a am ren, déwén la, ñu préparé ko tranquillement. Ah, Yàlla jàppale ñëpp. Donc athlètes yi ñoom fi ñu nekk, ñoom sama centre bi ñu nga toog ci centre bi, parce que mënuñu dem, parce que frontière bi ñu leen tëjoon. Gambien yi ñoom ñoo jot a ñibbi seen kër, mais ñi seen ñoom ñu ngi fi. Donc bi nga xam ne dafa am ay cas communautaire, man jël naa ay matuwaay daan ne athlètes yi lii moo fi am. Léegi femme de ménage yi doon ñëw di leen di arrêté si di ñaan jël oto di ñëw, ki leen daan toggal dafa daan jël oto di ñëw tamit. Ma ne leen yéen nag da ngeen def sacrifice comme ñëpp, ngeen di toggal seen bopp, di nettoyer seen bopp. Ñoom ñëpp ñu d'accord si kontaan si di ko def, parce que ku participer si élan de solidarité bi am, ah, pour virus yi mën fi jógee. Donc ñoom tamit ñu d'accord si. Donc métti na nga préparé wu pendant 3 ans, ñu waroon dem Jeux olympiques, 3 ans et demi ñu ne le Jeux yi passé na, mais santé daal vraiment kenn mënu ko méngoo leneen. Te bés bu fi virus bi jógee nag, ñëpp dinañu kontaan, reprendre entraînement yi, reprendre compétition yi.
Daal di koy reprendre. Kon ci loolee sax dem na ba France, ndax Union cycliste internationale wax nañu ci àllarba ji ne daal Tour de France bi nga xam ne jàppoon nañ ko 27 weeru juin jàpp 19 weeru sulet, dañ ko daal di nag dàq ba 29 weeru nag août jàpp 20 weeru septembre. La ko waral nag mooy coronavirus bi. Mooy bu njëkk nag gannaaw ba ñu génnee guerre mondiale bi mujj 14 18 bi ba léegi daal Tour de France amaluñu ko ci weeru sulet. Ci ab communiqué bi nga xam ne organisateurs yi génnee nañ ko, daal dinañuy wax ne daal lu officiel la. Kon nag daal nañuy dàqandi li nga xam ne mooy compétition boobu.